أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيد أهل الدنيا وللآخرة، وعلى آله وصحابته وخلفائه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم البعث. ورضي الله عن جار البديع وعجب الكون مولانا أحمد الخديم، كان له بكرمه الباقي الخديم، الذي قال: لولا القرآن والحديث ومنافع المسلمين ما بت في الدنيا ليلة واحدة. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey noo ngi fii ci Daarul Alimul Xabiir, ci daara ji nga xam ni ñoo ko sanc, man Abdoulaye Thiam, ngir di fi yaatal xam-xam ak di fi wecc ko ay téere yi Sëñ Tuubaa, xasaay Sëñ Tuubaa yi. Tey nag suñu mbokk seet si ñu, te mooy site internet bi tudd alxadimiya.com, ngir ñu waxtaanal leen tuuti ci waajtaayu màggal gi ci diggante Sëñ Tuubaa ak Alxuraanul Karim. Di sant bu baax suñu xarit Mamour Touré moom nga xam ne lii moo dox ba mu sotti. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu ci wax rek, Yàlla ko Sëñ Tuubaa nangu. Sëñ Tuubaa nag, li ma wax léegi ci introduction bi rek moo ci am. Dafa wax ni su dul woon Alxuraan yi nga xam ne suñu Borom daf ko wàcce ngir mu am luñ ci, ngir mu sàmm ko, saytu ko, toppatoo ko ba du yàqu, wattu ko. Loolu dinañ ñëw ci kanam ak xadis yi yonent bi nga xam ni moom lañ chargé mission ngir mu war koo wattu, lenn lu ci bokkul bañ cee dugg, ak njëriñ mbindeef yi. Nee na su doon yëpp yooyu fanaan ci àddina génn guddi ndax amu fi soxla. Del wax ni yett suñu Borom da ko doon jaay te nanguwul joxe njëg gi dese, nanguwul avance. Ñett yooyu nag Yàlla dogal na jënd naa ko ba moom naa ko. Ñu ne ko yett yi Mbàkke mooy lan? Ñu al barakatu, alquraanu, aljannatu. Barke ak alquran ak aljanna. Yett yooyu nag ñu tànn ci benn fas yéene ko waxtaane, te mooy alquranul karim. Alquran nag moom bi mu ñëwee ci kaw suuf, gis wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom suñu Borom wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi, la noppi am jàmm. Loolu mooy lan? Mooy baada audu billahi min ashaytaani rajim, fastamsik billadi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la zikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Suñu Borom dafa wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko na ngay jàpp bu dëgër ci li nga xam ne moom laa la wax yu te nga xam ne yaa ngi ci yoon wi. Waaye nag na nga xam ni alxuraan ji bu ëllëgee luñ la dénk la, waaye dinañ la ko laaj bu ëllëgee, wa sawfa tusaluun, maanaam yàgg saw nit. Wala xam nga jooju nag moo tax bi Sëñ Tuubaa ñëwee amatul jàmm, amatul noflaay, yëndalatul fanaanatul, léppam di alxuraan. Ni ma ko waxee léegi, nga xam ni foo ko masaa fekk rek jàng alxuraan lay def yëpp. Waaw. Buñ demee ci mbindam day gis mu naan: zeyni tilaawatu maa lixtaarahu maliki wa xirfati wa kunuuzi al aaya wal huruf. Mu ne man sama taar, man Sëñ Tuubaa, mooy jàng li nga xam ne moom la suñu Borom tànnal guddeeg bëccëg, te mooy alxuraanul karim. Waaye nag sama métier man Sëñ Tuubaa ak sama coffre-fort man Sëñ Tuubaa mooy aaya alxuraan ak xaraf. Loolu may wax ni, may faral di wax ni sëriñ daara yi ñoom ñëpp waroon nañu sant Sëñ Tuubaa ndax yóbbaale leen géew, ndax baatu xirfa ci arab mooy métier. Kon Sëñ Tuubaa moo wane ni jàng alxuraan ak di ko jàngale métier la. Mu ni sama métier mooy aaya alxuraan yi ak xaraf yi. Nga dellu ci yeneen xasida lu mel ni urattiluhu li rabbin xafuur maa dumtu hayyan wa aktafi waan fi bi iblisa an ma daba. Feek maa ngi dund man Sëñ Tuubaa, jàng alxuraan rek laay def, te ci laay dàq iblis. Saa yu dukkatee jëm si man, su ma jàngee alxuraan rek mu soog xelam dem. Alxuraan nag njëkk muy ñëw fii ci réew mi am na nu meloon, am na nu ko jàppe woon.
Nit ñi demoon nañ ba alxuraan dañ koy foye, di ko taaxuraane, kaang yi di foye alxuraan, di ko taaxuraane. Niñ ko xamee ci réew mi ci Sénégal, nga xam ni bari woon na lool ñu mokkal alxuraan ak ñu koy bind, waaye li ñuy bari bari puukare lañ ko jàppe woon ak fo ak fowoon. Nga xam ni képp ku mokkul alxuraan doo am soxna, àggoon nañ ci lu mel noonu. Nga xam ni ñu leen daan wooyee ay géwél. Nga xam ni taxawaayu mokkal ñu mokkal alxuraan dafa mel ne taxawaayu, ñu baal ci kàddu gi, géwél ci sunum réew. Ndax jamono boobu lépp ci wolof yi xàmme wuñu woon maxaariju xuruuf ak la ñuy ni ñuy tuddee araf wu ne ci làmmeñ ak prononcé. Loolu moo tax ñu daan ko araf wu nekk ñu wutal ko mandarga boo xam ne ci lañ koy xàmmee, ndax xàmmee wuñu woon mag ñi, xàmmee wuñu woon siin ak siin, xàmmee wuñu fa, za ak zal ak saat ak zaay, daaw ñu leen ràññeetle, sa lépp sax lañ ko daan wax. Waaw, ñàkk ràññee googu nag ci diggante araf yooyu taxoon nañu def ñuy wax boole ak di wàññi araf yi ngir ñu bañ a juum ci buñ koy bind. Su ko defee ñu wutal ay mandarga jeexitu aay yi nga xam ni moom la ñuy wooye xumus ak usur. Yooyu yëpp rek ngir ñaari baat yu nuroo ñu mën koo ràññeetle. Ñu dem ba loolu yóbbu leen ñu sos li ñuy wax tor. Xam ne soo mokkee alxuraan da ngay tàmbali di jàng njàng mu ñuy wax tor, te mooy njàngum boole. Ba ñu àgg ci laawaan. Laawaan nag ni ñu ko daan defee ci mii réew, da ngay yow kaang bi da ngay ñëw ci dëkk bi laaj ñaata jànq ñoo ne ci dëkk bi ak seeni tur. Su ko defee ñu dajale waa dëkk bi, su ko defee waa dëkk bépp génn, ñu indi ndënd yi teg, indi xalam yi teg. Su ko defee ñi mokkal alxuraan nag ñu leen di way. Su ko defee suñu leen wayee way ay bay di tagg, suñu leen wayee ba noppi nag, su ko defee ñu tari nag, ñu leen di leen ay xar, jox leen soow, jox leen xaalis, jox leen wurus, jox leen ay takkaay, ñu tagg leen, ñu leen tagg tagg yu yéeme ci kanamu ñëpp. Bu loolu amul nag, su ko defee la ñuy dëkk bi yëpp dañ koy jël yóbbu. Ba nga xamante ni egg nañ mu mel ni dañoo dellusiwaat jamonoy jaahiliya bu njëkk amoon. Am na benn bis boo xamante ni ñëw nañ ci dëkk ngir laawaan, ñu wàcc ak kër, ñu wutal leen tuuti couscous, cere ak soow mu néew, ñu tàmbali di wax: "Ana seen cere ba ngeen di reere moom?" Xeet yooyu moo daan am bu njëkk ak yu demee noonu, nga xam ne détail bi du fi xaj. Ñu jàpp alxuraan wëlbati ko melo yu ñaaw yi. Naka noonu tamit ñu koy bind noonu lañ demee. Boo bindee alxuraan daal ni man diw doomu diw ak diw dëkk sàngam maa bind téere bi. Waaw, di ko foye, di ko foye. Laawaan gi ma doon wax, boo ñëwee ci dëkk sol caay ju rëy ak mbaxana curu cara muy lang, su ko defee fu mu jaar ñu xam ni kaang mooy fa jaar. Yooyu yëpp amoon bu njëkk. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag, te suñu borom, li ma wax léegi, suñu borom liggéeyalee ko ci alxuraan, ndax suñu borom dafa wax ni: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidun." Man Yàlla maa wàcce alxuraan te maa koy wattul sama bopp. Sëñ Tuubaa wax ni loolu bi ko suñu borom di wax sama jëma tax, loolu wax na ko ci biir xasida yi. Soo demee ci Mafaatihul Jinaan, ma nga naan: "Hafiza rabbi zikrahu bi wa udimu shukrahu wa li yudimu bishrahu ma sirrihil munbahim." Suñu borom ci man mii lay wattu alxuraan, maanaam bi mu ne "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidun", man maa taxoon mu koy wax. Loolu nag bi mu ñëwee dafa indi mbind mu yees. Li mu njëkk a def mooy indi mbindum njaareem. Su ko defee wax ni ku bind kaamil boo ñëwee mu jox la 1000 ci jamono yi. Te 1000 boo ko doon seet jamono yi, million lay toll booba jamono. Boo bindee kaamil boo ñëwee mu jox la 1000. Nga gis ñoo xam ne mënuñoo bind kaamil wala dañuy dem fay ñu bindal leen, bu ñëwee Sëñ Tuubaa jox leen 1000. Noonu lañ ko daan defe doxalee. Boo bindee kaamil la, boo ñëwee boo defee sa tur, mën la du ma la jox te dindi woon lii. Ko defee ñu dindi kaamil tur yooyu bañ cee def benn tur, bu ko defee mu jox la 1000. So léeg-léeg sax gis koo xam ne soo indilee kaamil boo amul ay feggu sax, wala kaamil boo xam ne dafa xotteeku sax, du tee mu yëkkati 1000 jox la. Loolu yemu ca. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci alxuraan mu féetewoo di leen dundal, di yor seeni kër. Mbind mi fexe woon it mu soppi ko, indi fi mbindum njaareem.
Waaw, boo demee ci Masaalikul Jinaan da ngay gis mu naan wa nadibu tahsina xabtil mushafi wa hakaza tabyinu nadbun yafi wa hakaza tasxiixu bi tahqiqi min gayri taqlidin wala tarqiqi wa karihu waraqatan saxira yuktabu fiha mushafun xaqira. Waaw, mu ni sopp nañ lool rafetal mbindum kaamil, naka noonu leeral mbind gi lu ñu soppi la, naka noonu wéral ko, dëggal ko, bañ cee jaxase lenn lu ci bokkul. Sib nañu it kayit gu ndaw nga di ci bind ab kaamil. Waaw, dem ba wane ni sax masque yi ak tomb yi amu ci woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu boo gisee ci histoire dañ ko xam. Waaye bi borom xam-xam yi ñu ñëwee ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci lañu xam ni bu nu bàyyee noonu alxuraan bi ak soppi ku mën a ca dugg. Moo tax mu ni wa shakluhu xad ahdasuhu wannu xat siyaanatan lahu min al-lahni faqat. Waaw, mu ni masque yi ak tomb yi dañ koo sos rek ngir ñoŋal alxuraan bi ci yàq, loolu rek moo ko waral. Waaw, loolu nag foofu Sëñ Tuubaa am na dénkaane yoo xam daana ko wax ci boppam ba ñëpp daan ko dégg. Waaw, ndax suñu daan bindu alxuraan dafay bëgg turu yàlla yi ñu bindee ko daaju xonq. Waaw, su ko defee loolu da ko xayma moon lool ci alxuraan. Naka noonu tamit juróomi baat yoo bind, maanaam juróomi baat yoo bind ci sumu bu nekk, naka noonu daana digale ñu bind mbind mi daaju xonq. Waaw, daana bëgg it ñu ci boole daaju ñuul ak daaju wert. Masque yi, madd yi ak yi demee noonu ñu di ko bindee mbind mu xonq. Loolu noonu la Sëñ Tuubaa sàmmee alxuraan, toppatoo ko, li mu fi fekkoon yépp ñu boole ko ci kaamil bi te bokku ci lépp mu dindi ko. Nga xam ni ci biir këram wutoon na ñoo xam ne seen liggéey mooy liggéey rek ay jasira yi ñuy def kaamil bi, ñenn ñi di liggéey kees yi nga xam moom lañu def kaamil bi. Waaw, loolu rek lañ daan liggéey, te ñooñu loolu rek moo leen bàyyi woon ci kër yi. Ñii ñi liggéey xaatim yi te mooy yi nga xam mooy moom la ñuy tracé rëdd yooyu mu wër kaamil bi ngir mu rafet. Loolu li di liggéey bu rëy boo xam ne def na ko ci alxuraan. Bi mu ñëwee am na bis sëñ Mor Lamine Diop nee na ànd na ma ak moom ñu dem ci bitig, mu jënd fa 800 kaamil wecc ko, fay ko kaas kaas, ñu ko ci kër gi. Kon moom dundam gépp alxuraan la woon, dundam gépp it seetantal alxuraan ak wasaare alxuraan. Loolu nag li ko waral mooy suñu borom ñoo ko waxee ci tàmbali bi, suñu borom daf ko wàcce rek ngir mu sàmm alxuraan ba kenn du ko mën a yàq, waaye ngir mu taxawu alxuraan ba ñi nga xamante ni dara taxu leen woon a jóg lu saboté alxuraan seen pexe naax saay. Mu jàngale moo ne ni alxuraan nag li muy gudd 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 ak li muy rëy rëy rëy, mu jàngale ci jàngale mu gàtt moo xamante ni soo jàngoon téere ba jeexal ko it mënoo ko weesu. Waaw, mu ne alxuraan boo xoolee nee na li sara, maanaam li téere bi bari bari weesuwul ñetti baat. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni mooy ngën ji mi def ko suñu borom yónnee jox ko alxuraan, mu ne alxuraan ñett rek la. Nee na kuréel bu njëkk bi mooy alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan. Mu ne ñetti maska moo am: maska yet te mooy fataha ak kasra, maska lonk te mooy ndax li ñuy wax damm, ak maska néeg te mooy li ñuy wax sukkoon, mooy maska borom boobu. Ñetti maska yooyu moo am. Mu ne maska bu ñu yet wi mooy mandargaal aaya bi nga xam mu njëkk ci alxuraan, te mooy bi mu ne zalika kitaabu laa rayba fii hudan la wax. Hudan mooy ak njub. Ñooñu ni masque yee du jubee noonu lañ jubee. Ñooy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom féeteel, te mooy woy gëm yi nga xam ni bu ëllëgee ñooy dugg aljana dëkke fa, bokk ci ñooy, te mooy aljana la ci mooy dal muttaquun. Ñaareelu masque bi mu ni mooy masque aw yet. Ñooñu mu ni mooy mandargaal naafiq yi. Moo tax ba inna lazina kafaru mooy mandargaal. Waaw, mu ne ñaareelu masque bi mooy masque néeg, mooy masque ron, mooy mandargaal yéefar yi. Tax ni seen kër seen xol yi tëjoo ba leeru yàlla mun ci dugg, noonu ni la suñu borom tëjee seen xol yi. Moo tax mu ne inna lazina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim.
Ni masque gi ro no néeg gi tëjoo, te mooy masque sukkoon boobu noonu mu tëjoo, noonu la seen xol yi tëjoo. Yàlla moo ko tëj ba leer mun cee dugg. Mu ne mooy ñaareelu mandarga bi. Ñetteelu mandarga bi te mooy bu mujj bi, mooy wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi mu'minin yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun fi qulubihim maradun fa zaadahum llahu maradan wa lahum adabun alim bima kaanu yukazibun wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslihun ala innahum mufsidun walakin la yash'urun wa iza qila lahum wa iza laqu lazina amanu qaalu amanna wa iza xaalu ila shayatinihim qaalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Muy naafeq yi, muy maskawu yet lu lonk ni mu dënge noonu. Mu ne naafeq yi noonu lañu mel, ñaari paaka ñaari boor lañ. Bu ñëwee ci naafeq yi ne leen ñun ak yéen a far, bu ñëwee ci jullit yi ne leen ñun, bu ñëwee ci yéefar yi ne leen ñun ak yéen a far, bu ñëwee ci jullit yi ne leen ñun ak yéen a far. Suñu borom nag dañuy jéem a nax Yàlla, fekk seen borom rek lañ, seen bopp rek lañu nax. Sëñ Tuubaa nag foofu la moo waral coow li muy masque woowu. Nee na mooy xeex bi nga xam moo doon diggante Rasulullahi ak Iblis. Saa boo xamante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe ne Iblis, masque moom nga xam ne dafa lonk, lu dëng rek boo ko tàllee rek mu daal di jub. Nee na sallallahu alayhi wa sallam da koy daal di tàllal rek ñu jub bokk ci way texe yi. Waaye saa bu Iblis gañee, masque woo, masque lonk da koy tëj rek, bu ko defee mu romb, ñu daal di bokk ci yéefar yi. Mu ni nag li aay yi bari bari yëpp ak li tafsir yi bari yëpp weesuwul ñett yooyu rek. Kon Alxuraan jàngal nañu ko ci prix moo xam ni loolu suñu borom rek moo ko jagleel. Alxuraan it ci këram amoon na ñoo xam ne daf leen a recruter woon, seen métier mooy bind Alxuraan rek ak di ko tari ak di ko saytu. Ndax am na benn weeru koor boo xam ne ba mu demee ba 26 yi weeru xëy, mu ne mu woo waa Daaray Kaamil 16 nit ñu ñëw, mu ne leen damaa bëgg fii ak weer wi teru ngeen indil ma fi ab kaamil. Yëkkati paquetu kayit jox leen, nga xam ne 3 fan bu ñu demee ñu séddoo ko, kenn ku nekk jël ne maay tàmbalee fii ba fii, kii ni maay tàmbalee fii ba fii. Ci 2 fan, ñetteelu fan bi ne 29 fan, ñu bindi kaamil ba dajale ko ba mat sëkk, ñu ñëw yokk ko Sëñ Tuubaa. Sëñ bi séntu weer yi ba noppi daal di daje, daal di wax alhamdulillahi rabbil alamin, daal di ne ndax mas ngeen xam ci yonent bi ba léegi ku bindul ab kaamil ci 3 fan? Ñu ne ko déet. Mu ne loolu man la ko Yàlla jagleel. Daal di kon sant leen Yàlla. Ñooñu nag ñoom la fay daloon ci ay këram, ci këram ñu ko bindal Alxuraan. Bokk na ca sëñ Mafatim Alxabir, bokk na ca Mouhamad Ad-Daymaani, bokk na ci sëñ Moussa Ali Bagay, bokk na ci Serigne Diop Ibnu Souleymane, bokk na ci Asaïd Diané, bokk na ci Ahmadou Bint, sëñ ma jëmu Silla, ñoom it ak Ahmadou Mokhtar, ñu nga Ahmadou Hawa ak Seydi Mokhtar, ñoom ñëpp ci lañ bokkoon, ak Ahmadou Kan, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu ñooñu seen métier yëpp moo doon jàng Alxuraan ci biir kër Sëñ Tuubaa ak di ko bind ak di ko toppatoo. Sëñ bi moo yoroon seen kër, moo leen daan dundal, moo leen daan defal lépp. Moo tax soo demee ci xasaayid gi nga xam moom la taalif muy innani ustu bil ilahi al muayni min jamii al ada wa kulli laayini saarifan himmati li rabbi taala rajiyan saxihu bi maayin maayini. Ba mu ko waxee daf ni maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidi al basir al muayni. Mu ni damaa jàpp ci Alxuraan ni nga xamante ni gumba noonu lay jàppee, maanaam lan lay jële aw yet jox ko njàccaar mu di ko womat di fu mu bëgg a jaar, maanaam di ko jaarloo fu ko neex, noonu ni la ma Alxuraan def. Moo tax ma ne maasikan bil kitaabi, damaa jàpp ci téere bi maska daririn, comme jàpp kuréel bi yadil qaa'idil basir muayni, di ak gumba boo xam ne dafa nekk ci loxo aji gis, mu di ko womat di ko tegee fu ko jëmee fu mu ko neex. Waaw, wa huwa izzi wa rifati wa kunuzi wa bi artajin xiyaadul xaruni. Moo ne Alxuraan mooy sama tedd nga, mooy samay coffre-fort, mooy sama yëkkati. Te it sama lépp loo xamante ni bëgg naa ko rek ci Alxuraan laa koy xëcc. Moo tax da ngay gis soo demee ci biir xasida yi ba tey da gis mu ne masaktu bi zikri zikrallahi za xidamin ni'mal kitaabu lazi isdaana bi suuf. Mu ne jàpp naa ci Alxuraan jàpp bu wér boo xamante ni si damaa ànd ak di ko liggéeyal. Mu ne Alxuraan jooju nag daa fekk ne téere la boo xam ne amul moroom àddina, amul moroom alaaxira. Alxuraan it ni ma koy waxee saa su ne, da ci def dañuy wax tatbiq. Yemul rek Ci wax ji, waaye noonu la ko dundee, ndax bari na aaya yu suñu borom di wax ci alxuraan di ko màndargaale anbiya u yeeg mursalin ak gaa yu baax yi, yooyu yëpp dafa dellusiwaat ci jëmam ju tedd ja. Ndax bu aaya boobu, wallazina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna laa nudii'u ajral muslihin, yooyu suñu borom wax ci alxuraan, nit ñi gaa yi nga xam ne dañuy jàpp ci alxuraan boo léegi taxawal julli juróom, ñooñu moom du ma sànq seen i jëf. Loolu Sëñ Tuubaa da gis naan masaktu bil kitaabi za iqaama li salawaatil xamsi istiqaama, jàpp naa ci alxuraan jàpp wér boole di taxaw julli juróom, nga xam ni ko suñu borom waxee moom noonu la ko tatbiixee jëmmi boppam ji. Kon loolu ak aay yu bëree bëri bëri nga xam ne istiqaama wa inna lazina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu, da ngay gis si biir al xasida yi mu naan xëbli istiqaama xëy na malaama xëblil karama bi si liwaay, nga xam ne bu ñu ko fi doon lim benn par benn tey duñ fi jóg. Kon alquran li ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj Sayyidatuna Aïcha ni ko lan mooy jikko yi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xuluqu kaana xuluqu alquran. Sëñ Tuubaa yi noonu la demee. Alquran jikkoom mooy alquran, mooy mbooleem loo xam ne alquran man misaal la ko ci gaa yu baax yi, loolu mënoon nañu woon ci moom. Damay faral di wax ni Sëñ Tuubaa bu fekkee woon jamono ji nga xam ni moom la alquran di wàcc, dana bari loolu. Waskur fi kitaab yi Xaadimu Rasuul dana bari lool, ndax mboolem jikko yi suñu borom di mandargaal ci gaayoo yi, jikko yi yëpp nga ci jëmmam bi tedd ja. Ndax waskur fi kitaabi Ismail innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya wa kaana yaamuru ahlahu bi salaati wa zakati wa kaana inda rabbi mardiya. Suñu borom bi nga wax yonent bi naan ko fàttalikul ci téere bi Ismaila alayhi salaatu wasalaam, nekkoon na ku dëggu ci ay rendez-vous, te it daana digal aw nitam ci julli, te ku Yàlla gërëmoon la. Waskur fi kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyyan. Fàttalikul yonent bi ñuy wax Idrissa, moom nekkoon na yonent bu dëggu. Waskur fi kitaabi Ibrahima noonu innahu kaana saadiqal wa'd. Waaw, waskur fi kitaabi Maryama isin tabasat, nga xam ne ba ñu jeex tàkk. Yooyu suñu borom di nettali ci biir alxuraan, di ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu fàttali ci ñooñu. Yooyu yëpp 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 dafa daje ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Moo waral ñu jël alxuraan te ko ci loxoom, muy téere boo xamante ni suñu borom daf ko ko donloo, mu moom ko ci zahir, moom ko ci baatin, ndax bind na ak xasida bu mu tënkee alxuraan. Waaw, boo demee ci biir mooy wax ci biir téere ba naan xiraa naa jaaniyel munzilu bil qur'aani hatta gadawtu maruda zamaani. Suñu borom mi wàcce alxuraan moo ma déey maanaay alxuraan, moom maa mujj di teen bi nga xam ne ku bëgg a naanal ci alxuraan boo ko jaarul ci man doo ko am. Dégg nga, am na fu muy wax sax ci téere di wax ne warastuka yaa qur'aana rabbi bi fadli fa man lam yuwaafiq nii li gayri yutradi. Yow alxuraan suñu borom ji maa la donn ci ngëneelal Yàlla, képp koo xamante ne loolu moo dëppoo jeeg man, suñu borom dana dàq ci yërmandeem. Te manoon saa wax sànq ci wattu gi mu wattuloo alxuraan, nga wax na ci wax ju ko firndeel joo xam ne ndax mi ngi wax ni abqaa bi yallaahu zikran xaadali minanan bi def bi rafi zikri fa waddat kulliyal xiif. Suñu borom desal na fi alxuraan ndax man, maanaam su dul woon man suñu borom jëlee na fi alxuraan bu yàgg. Moo tax mu ni ab xaa desal na bii ci sama jëm allahu Yàlla zikran xaadali minanan, alxuraan ji nga xam ne xéewal bu ma am moom koy indil. Lu mu ci jublu bi mu ni bi rafi zikri yi ngir yëkkati sama tur. Waaw, moo tax mboolem gaa yu baax yi sopp nañ ma, mboolem gaa yu baax yi jublu nañ ma. Waaw, da ngay gisaat it mu wax ni lépp loo xamante ni si alxuraan digle na ko ci biiram def naa ko, lépp loo xamante ni alxuraan tere na ko mosuma koo jigee. Loolu nag lu ko ci suñu borom may la loo xamante ni ci moom ci jëmam ji rek la yem. Moo tax ci biir téere bi da ngay gis muy wax ni kanzi alkitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu zahab. Sama coffre-fort man Sëñ Tuubaa, man Xaadimu Rasuul, mooy alquran ak xadiis ak xam-xamu adab, waaye du dajale xaalis, du dajale.